Fukkeel ba moo di yow ma asoora, ku tam xarit ba seen nga woor insaa. Bur Yàlla tànn na ca fukki yónneen ci seenu xeet ba yónni leen
Ginnaaw ba nu sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy jeexal am at di indi am at, te atum jullit ñi Yàlla dogal sunu borom njëkkee ko ci weer wi ñuy wax weeru muharram, te mooy weeru tamxarit, def ci ngëneel ak xéewal, te weer wi tamit màgg, sunu borom gënal ko ci yu bari ngir fukki fan yu ci nekk. Dañoo wax ne sunu borom dafa am ñetti fukk yum fonk ngir lenn lu ne ci biir. Fukki fan wala fukki guddi yu mujj ci weeru koor, sunu borom da leen a gënal ngir Laylatul xadar gi ci nekk. Fukki fan yi tabaski wal fajri wala yaalin xasrin, wala nga ne fukki guddi tabaski, sun borom da leen a fonk gënal leen ngir yawmu tarwiya bi ci nekk, bisub juróom-ñetteel ba ak bisub xarafa ba ak bisu tabaski. Waaye tamit fukki fan yi tamxarit, fukki yooyu yëpp sun borom da leen a gënal ngir bisu tamxarit bi ci nekk. Bisu tamxarit di bis boo xam ni dañ ko daan màggal ci bi lislaam ñëwagul ak bi lislaam ñëwee. Muy weer woo xam ni wax nañu ci weer wii ci la sun borom bind aras ak kursi ak aliwul lawhul mahfuus ak xalima ga. Weer wi ci la Xuseynu Ibnu Aliyu moom itam génnoon àddina ci bi gàddaay bi amee 61 at ca Karbala. Kon weer wi weeru fees dell ak yiw ak ay barke, am ay xew-xewu taarix yu ci am ak xew-xewu diine. Gis nga gàddaay yonent bi sax atum jullit mi ñuy tàmbali, ñu ngi ko tàmbalee ci muharram gi, nga xam ne yonent bi ci gàmmu la gàddaay, waaye nag tàmbale gi ñu tàmbali at mi ci muharram moo tax bu ñuy waxtaanee tamxarit ci tuddaale gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne dafa bokk moom muharram ci arbaxatu xurum yi nga xam ne ay weer yu suñu borom fonk la. Inna iddata suhuri indallahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaxatu xurumun. Arbaxatu xurumun yooyu ñeenti weer lañ, ñett yi ñoo taqaloo, muy diggu tabaski, tabaski, tamxarit, rajab mooy wacca beru. Kon moom sax ngay dégg naan sëñ bi naan busra lana xat ataanal juudu wal karamu lamastaalat alaynal ashurul hurum. Ashurul hurum mooy tamxarit, weeru muharram, weeru tamxarit benn la fi. Ay aay yu bare bare ñëw na ci. Yasalunaka xani sahril xaraami qitaalun fii xul qitaalun fii kabirun wa saddun, ba ni ay jeexe. Nga xam ne daal weer yooyu dañ ko daan màggal ci bu fi lislaam ñëwagul ak bu lislaam ñëwee. Arab yi niñ mënoon a fayantoo, niñ mënoon a toppee deret, wax nañ ne daa nga gis ku rey sa baay ci boori kàbb ga ci weeru tamxarit wala weeru ashurul xurum yi, doo ko def dara. Kon loolu dafay tegtale ne ñoom daan nañ ko màggal ba lislaam ñëwee tamit, loolu it da koo fonk dëgëral ko. Wax nañ ne yonente bi bi mu ñëwee Madina dafa gis yahudi di màggal tamxarit, mu laaj leen lu xew, ñu ne ko Moussa bis bii ci la ko sun borom musale woon, ci la xare woon baxaru xalsum, moo tax ñu di ko màggal di ko ormal. Yonente bi neen ñun ñoo leen gën a yey ci bis boobu. Bis boobu tamit yonente bi jël ko di ko màggal, màggale lan ci jaamu Yàlla, te mooy fukki fan boobu mu daan ko wor. Kon loolu mooy tamxarit ci tënk, ci gàttal. Kon waxtaan wi rek daanaka li ko tax a jug mooy wane diggante Sëñ Tuubaa ak tamxarit. Dañ ko indi nag ci ñetti anam. Anam gu njëkk gi mooy li sëñ bi bind te mu jëm ci tamxarit, nga xam ne amul rapport ak moom, da ciy nettali rek li ci xewoon ak yiñ ci war a def. Beneen bi mooy xasiida yi sëñ bi def tënkee ko ak tamxarit, lu jëm ci tamxarit. Ñetteel ba nag mooy moom événement yi am ci dundam te am ci weeru tamxarit ak li ko suñu borom defal ci tamxarit. Kon daanaka waxtaan wi rek loolu la. Sëñ bi nag li mu bind ci tamxarit nga xam dafa jëm ci tamxarit bari na. Am na ci téereem, téere xam-xam yi ak yeneen téere yi. Dégg nga mu naan sumali xansuura asiya un tura maxsuusan biha rawa man dara. Nee na bisub tamxarit am na ay mbir yoo xam ni tamxarit moo ko jagoo, Te ñi xam net nañ ko. Daal dina fi fii taaba rabbuna xalaa abi basarihi aadama awla nabi. Nee na ci bis bii di fukkeelu fan ci tam xarit di tam xarit, bis boobu ca la sun borom jéggalee aadama. Xam nga aadama sun borom da ko bind dugal ko ci àjjana, ginnaaw bi mu dugalee malaaka yi ñu sujjóotal ko. Bi mu duggee ci àjjana mu wan ko ak garab ne ko laa taqraba haadihi sajara fa takuna mina zaalimiin. Yow ak sa soxna Awa bu leen jege garab gi, garab gi bu ngeen ko jegee, bu ngeen ko laalee da ngeen bokk ci way jalgati ya, da ngeen bokk ca way tooñ ya. Iblis ñëw nax ko ba lekk garab ga. Wa xaasamahuma inni lakuma la mina naasiina. Iblis waatal ko ne ko dama leen di laabiri rek, hal adulluka ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yabla, ndax du ma la tegtal garab goo xam ni boo ci lekkee da nga sax fii ci àdduna te da nga am nguur goo xam ne du ràpp mukk. Wax nañu aadama xër gi mu xër ci sax ci àjjana tax mu lekk garab ga. Falama saaxa sajarata badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani, ba ni xise bi jeexee. Wax nañu nag ba mu defee bàkkaar boobu ba sunu borom génne ko ci àjjana, ci bisu tam xarit la aadama tuub ba sunu borom jéggal ko. Kon xew-xew boobu am na ci tam xarit, mooy tuub gu sunu borom tuubal jéggal aadama mi nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yi, waaye it mooy prophète bi njëkk, yonent bi njëkk ku Yàlla sol nabi la, nga xam ne moom mooy prophète bi njëkk, nga xam ne waxoon nañu du woon mursal, du woon envoyé, waaye prophète la. Wax nañu tamit Sëñ Tuubaa nee na ci bis bii di fukkeelu tam xarit, yonent Yàlla Nuuhin keroog ba ko sun borom yónnee mu di woo ay nitam, fa labisa fihim alfa sanatin ilaa xamsiina aman, mu sax di woo ay nitam 950 at, 1000 at bu manqué 50, mu nekk ko ci aw nitam di leen woo ci ñu topp Yàlla, gëm Yàlla, wéetal Yàlla. Alxuraan nee na wa maa aamana ma'ahu illaa qaliilun, lu néew rek ñoo ko gëm ànd ak moom. Ba sun mujj gi yonte Yàlla Nuuhin ñaan ne sun borom rabbi laa tasar xalal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illaa faajiran kafaara. Ñaan sun borom alak ñi fi nekk ñëpp, sun borom jox ko ndigal mu defar ak gaal. Bi mu defaree gaal gi ba àggal, moom ak ñi ko gëmoon ak li naroon des ci kaw suuf lu ci ne mu jël ci peer ñu dugg ci biir gaal ga. Sun borom digal ndox mi ne ci kaw mu wàcc, digal ndox mi ne ci suuf mu génn. Wa xiila yaa ardu iblahi ma aki wa yaa sama iqlahi. Tufaan ma daal di ñëw, fa axasahum tufaan wa hum saalimoona fa anjaynaahu, ba ni aaye jeexee. Ba tufaan mi ñëwee nag, yonent Yàlla Nuuhin gaal gam yoroon nag ak ñi ci duggoon nag, ci bisu tam xarit la gaal ga teer ñu mucc. Wastawat alal juuli wa xiila buxdan lil xawmi saalimin. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wastawati safinatul maaluma fiihi alal juudi mustaqima. Ci bis bii di tam xarit, baxaru xalsoom mooy baxaru xalsoom bi nekk ci Égypte, nga xam ne Firawna daroon topp Moussa, di ko topp ba Moussa agsi ci géej gi. Ñooñ Moussa ne ko Moussa mii kat danañu jot, ndax ñu ngi ci géej gi lañ jëm te Moussa ngi topp sun ginnaaw. Sun borom jox ndigal Moussa mu dóor yat wi ci géej ga. Bi mu ko dóoree géej ga daal di xar kat taw dil azim. Yonent Yàlla Moussa jaar ci aku nitam ba génn. Bi mu ci jaaree ba génn nag, Moussa dugg fa aku nitam. Bi Moussa génnee dóoraat yat wi ci géej gi, Firawna ak aw ñeñam lab. Loola mi nga amoon ci bisu tam xarit. Kon bis boobu ci la yonent Yàlla Moussa mucc ci Firawna, ci la xal baxru xalsoom. Bis bii di tam xarit ci la Firawna labe. Waaye bis bi tamit di tam xarit, Sëñ Tuubaa nee na yonent Yàlla Yunus ci la génne woon ci biir géej wa, nga xam ne sun borom nee na falaw laa annahu kaana minal musabbihiina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athuuna. Yonent Yàlla Yunus moom la jën ba lekkoon, dafa dugg ci biir géej, jën ba lekk ko. Jën woo wax nañ ne beneen jën lekkaat ko. Moo tax suñu borom ne fanaadaa fi sulumaat Mu woo sun boroom ci biir lënëm yi, lënëmu géej ga, lënëmu biiru jën wa ak biiru jën wa ko lekkaat. Keroog ba mu tuubalee sun borom, woo sun borom ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, ci bisub tam xarit la ko sun borom xettali. Moo tax mu naan fana basnaahu bil araayi wa huwa saqimun. Kon ci fukkeelu fan ci tam xarit xew-xew boobu ci la amoon, ci la ko sun borom it jéggalee. Yuusuf, yonte Yàlla Yuusuf borom taar ba, keroog bañ ko sànnee ci jubu boobu ay doom baayam sànni ko fa, te sun borom bañ ko fay sànni, sun borom ne la sa nabbi annahum bi amrihim haada wa hum laa yasuruuna. Lii ñu lay def da nga dem ba toog di leen ko nettali te ñoom duñ ko xam. Ci bisu tamxarit la ko sun borom génne foofa, xettali ko fa. Waaye ci bis bii di fukkeelu tamxarit, Sëñ Tuubaa nee na wa fiihi aydan salima xaliluhu min naarihi fa salima. Ci bis bii yonte Yàlla Ibrahima bañ ko dugalee ci sawara wa, ci bisub tamxarit la ko sun borom musal sawara wa, lor fekk ko fa. Wa xul naa yaa nooru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Yonte Yàlla Idris ci bis bii di tamxarit, Sëñ Tuubaa nee na ci la ko sun borom yëkkati mu dem ci kaw. Yonte Yàlla Isaa ci bis bii la ko sun borom yëkkati. Moo tax mu ne wa fiihi rafu zil xula Idrisa wa raf ruuhi taqi Isa. Bis bi tamit ci la sun borom jéggalee yonte Yàlla Daawuda. Kon yëpp yaa ngi gis ci mbindum Sëñ Tuubaa mu di la wax xew-xew ak événement yi nga xam ne ñoo am ci bisu tamxarit. Waaye sëñ bi am na neen nu mu waxewaat ci tamxarit yoo xam ne dafay wax yiñ ci war a def. Mu ne wattafaxu fi fadli xaasuura ala allati yudaa bi taasua li kawnihi aktharu minhu ajra fal tasbitu sawma jamiha dahra. Nee nañ boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne bisu tamxarit bi moo gën bisub juróom-ñeenteel bi ngir yool ga ca nekk mu ëpp. Kon daal waaye nag daal di wax lu am solo, na ngeen saxal woor ñoom ñaar ñëpp, mooy woor bisub fukkeel ba, woor bisub juróom-ñeenteel ba. Fal tasbitu sawmal jamihat dahra. Xam nga yonent bi bisub fukkeel ba la daan woor ba ci atam bu mujj mu ne de su ma dundee ba déwén, su ma fekkee déwén danaa woor juróom-ñeenteel ba. Moo tax ñu tàmm ko woor fukkeel ba, tàmm ko woor juróom-ñeenteel ba. Bii yonent bi moo ko daan def, bii mébétam la woon boo xam ne Yàlla dogalul mu def ko, waaye nag waxoon na ne su ma dundee ba déwén danaa ko def. Sëñ bi nag nee na wa asbato fii wa asbato asyaun fiihi tufhalu adaduha yabun ala ma nuqilo. Nee na saxal nañ ay mbir yoo xam ne dañ ko war a def ci bis bii di tamxarit. Nee na yañ ci war a def fukkoo la ak ñaar: sawmun, salaatun, sillatun wa xuslun, sadaqatun, taqlimu sufrin, kaxlun, iyaadatul maridi, sur zawru aalimin wa mashu raxsin li yatimin zalimin, xiraatul ixlaasi alfan wakasa tawsihuna alal xiyaali uxisa. Nee na woor ko bisu la fukk, bisu tamxarit ba fukkeelu fan ci tamxarit, julli ci dañ cey julli, jokk ci mbokk, sangu ci farata, sarxe ci, leewee, tusngalu, seetu ko feebar, siyaare yi borom xam-xam, raay bopp jirim te buñ ko wax mooy dimbali ko, jàng ci suratul ixlaas junni yoon, yaatal ci sunu njaboot. Sëñ bi neen yii yëpp yu ñu war a def la. Nee na sangu ci farata day tax wéradi bu newoon ci sa yaram sunu borom jëli ko fi, tusngalu fi day tax doo gumba, yaatal ci sunu njaboot day yokk wërsëg. Waaye yëpp nag bi isnil wali, ci coobare sunu borom la, ci ndigalam la. Gis nga sax boo demee ci Majmahun Nurayni, moom itam waxee na la ko neneen beneen façon waxin, ci beneen uslub, di wax ngëneel yi nekk ci biir Xaasuura ak yi ñu ci war a def. Daan ne fi yawmi Xaasuura xasra tatasil biha isnataani walaha fadlun nuqil sum salli sur aliman ut waqtail raxsal yatimi imsax tasaddax waxtasil wasix alal xiyaali xalim sufra wa suratul ixlaasi alfan taqra. Tey na nga woor, na nga julli, na nga siyaare borom xam-xam, na nga seeti ko feebar, na nga tusngalu, na nga raay bopp jurim, na nga sarxe, na nga sa farata, na nga yaatal sa njaboot, na nga jàng suratul ixlaas moom itam junni yoon. Ba tey sëñ bi mbokk na ci yim bind te mu jëm ci tamxarit, daana wax ne ñaan gi ko jàng ci guddi gu njëkk ci weeru muharram, at moom saytaane du la fa jege, du la mën a lor. Mooy allahuma anta al abdiyul xadim al hayyul qayyum al karim al xanaanul manaan wa hadihi sanatul jalil asaluka fiha al xismata Min asheytaani rajim wa ahwaanihi wal awna ala hadihi nafs al amaratu bi suu wa istixaali fiha bima yuxaribu ilayka yaa sal jalaali wal ikram. Allahumma inni asaluka xayraha wa a'uuzu bika min sarriha wa astakfika mu'anataha wa suxlaha. Kon yëpp li Sëñ Tuubaa jàngale la ci weeru tamxarit ak ci bisu tamxarit. Waxee na ko feneen neen ne wa asbatu asyaan fihi tanxalu xan sayyidil anaami fal tastamilu sala wa sallama alayhi samad wal Ali wa sahbi wa man xad asadu. Xam nga julli geeg tamxarit, julli geeg woor geeg, am na yu ñu ciy def yoo xam ne am na ñuy wax ne bidaa la, di ko xaw a gàkkal. Waaye sëñ bi fii moom ni mu waxee dane saxal nañ ay mbir yoo xam ni dañ koy jëf ci tamxarit, ñu ngi ko toxalee ci gën gi mu def, kon na ngeen ko jëf. Yàlla na Yàlla dolli xéwal ci moom ak ñoom ak saxaabaam yi nga xam ne way jub lañ. Mooy julli gi, sawmun, salaatun, silatun wa xuslun, sadaqatun, taqlimu sufrin, kaxlun, ba ni 12 jeexee. Nga xam ne li tax ma di ko répété mooy sëñ bi da ko indi ci ay barab yu wutee, moo tax ma di ko indee noonu. Ba tey bokk na ci ñuy def ci tamxarit mooy ngay jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil 70 yoon, subhanallah min imsaani juróom-ñaari yoon ak ñaan nga ba mu jeex. Loolu boo demee ci téere bu ñuy wax mu jarabaat dëyr wi, da nga fa fekk borom téere ba na di wax ne ku ko def da nga fekkee déwén. Moo tax sunu mag ñi daan dajaloo di ko julli. Ngëneelu Aasuraa nag, woor ko ak jaamu ci Yàlla, am na ay tiyaaba yu bare bare yu ci am yoo xam ne yonent bi moo ko wax. Yonent bi nee na ku woor benn fan ci weer tamxarit da ngaa mel da ngaa woor diirub jamono. Sun borom dana la bindal tiyaabay junniy aj, junniy umra, bindal la yoolub lu nekk ci diggante penku ak sowwu. Da ngaa mel ne ku goreel junniy jaam yoo xam ne ñu ngi bokk ci doomu Ismaayila. Te it sun borom dana la tabaxal 70,000 ñenn ci àjjana, dana araamal sa yaram sawara, dana la jox yoolub 10,000 malaaka, yoolub 10,000 ñu dee ci yoon Yàlla soxit, yoolub 10,000 ñu aj ak ñu umra, bindal la tiyaab ak 60 at yoo xam ne da nga koo yenda woor fanaane ko julli, te bindal la yoolub ñi ci kaw asamaan ak ñi ci suuf. Sun borom defal la ci kafaara 40 at. Ba tey yonent bi nee na ku woor benn fan ci muharram da ngaa mel da nga am yoolub ku woor 30 fan. Ku woor ñetti fan ci tamxarit, alxamis, ajjuma, samedi, ñetti fan yooyu suñu borom bindal la tiyaabay ku woor 900 at. Ajjuma ji njëkk ci weer tamxarit ci at mu ne ku ko woor suñu borom jéggal la sa bàkkaar yu njëkk. Kon daal weeru tamxarit mi ngi noonu, weer wu bari njariñ la. Yonent bi wax na loo xam ne boo demee ci Naylul Awtaar, sëñ Soy wax na ko fa, nee na ku julli bisub tamxarit ba ñeenti rakka, rakka bu ci njëkk faati, rakka bu ci ne faatiha benn yoon, xul wala xaat 11, sun borom jéggal la bàkkaaru 50 at, tabaxal la min barab leer ca ajana. Kon yëpp mën ngaa wax ne mooy njariñ yi nekk ci biir tamxarit, te yi ci ëpp sëñ Tuubaa wax ko. La ci des nag mooy xasiide yi sëñ bi def ci tamxarit. Yooyu xasiide yu bare bare la. Yaakaar naa lim bi bari na. Am na xasiide gum tënkee rek muharram, moo tàmbale ci man laa yaraa ahmadana xayral wara fa soo saqayin xalbuhu ma nuwira. Képp koo xam ne jàppoo ne gisoo ne Seydina Muhammad mooy gën gi mbindéef, sa xol dafa texee di te sa xol amul leer. Am na genn xasiida goo xam ni moom itam sëñ baa ngi ko tënkee ci muharram safar, ak xasiida gu mu tënkee muharram madaha ahmada, ak genn xasiida gu mu tënkee muharram madaha ahmada, nga xam ne ñaar lañ, ak xasiida gu mu tënkee muharram muharram lahu. Googu tamit xasiida gu neex la, moo tàmbale ci muhammadun sala alayhi al ahadu musalliman zeynul ladina waxadu, ak xasiida gu mu tënkee wa basharuhu, ak xasiida goo xam ne moom itam mi ngi ko tënkee waat moom itam muharram muharram lahu. Moom itam xasiida yu neex a neex lañ. Am na xasiida gu mu tënkee muharram wa fi safarika, moom itam ñaari baat yooyu la tënkee xasiida googu. Ba tey it am na xasiida gum tënkee Muharramun safar. Am na xasida gi mu tënkee min muharramin li xibbihi. Xasida gi mu tënkee muharram safar lay ñaan suñ borom bigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëri yooyu. Xasida gi nga xam ne moom la tënkee min muharram li xibbihi, xasida googu lay ñaan suñ borom mu bégal ci mbooleem kuréelu suñ borom yi li fekk àddinaa ngi sax ak bu àddina jeexee. Teyit ñaan suñu borom xasida gi ak mbokkam xorom ba mu def ko ci saaxayal xarsi wal kursi. Am na xasida gu mu tënkee yow ma taasoxa yow mi, loolu mooy bisub juróom-ñeenteel ba sama bis la. Xasida gi moo tàmbale ci yasiru lii ilal janaani ma uhibbu wali siwaa naxwi intaha mala uhibbu. Am na xasida gu mu tënkewaat yow ma xaasuraa liya, te mooy bisub fukkeel ba man Sëñ Tuubaa maa ko moom. Kooku tamit moo tàmbale ci yuusu li ujuruhu bilantiha mux nin lahu mahan nabi sayrintiha. Am na xasida gum tënkee moom itam yow ma xaasuraa ba tey bisu fukkeel ba rek, moom itam xasida gu neex la, xasida gu doy waar la. Moo tàmbalee yaqiiniyal yaqiinu lil jinaani maali yu addi kadaral jinaani. Nga xam ne bayit wi rek sëñ bi indi na ci technique bu am solo, lu soo maalaa yarsam bi ci nekk, jinaasa taam bi ci nekk ci yaqiiniyal yaqiinu, ak jinaasa xayru taam bi ci nekk ci lil jinaani ak kadaral janaan. Moom itam xasida gu neex la moom itam. Waaye sëñ bi am na beneen xasida gu mu tënkee yow ma xaasuura yow mi bisu fukkeel ba sama bis la man sëñ Tuubaa. Am na yeneen xasida gu mu tënkee yow ma xaasuura lii bisu fukkeel ba man sëñ Tuubaa maa ko moom. Bee moo tàmbalee yosoo ko iblisa li xëyri abada man fil buhuri bi jihaadi xubida. Bi ci des moo tàmbalee ci yaquudu li suhli wa ma faaxal xarat baaxan mu sax sihun li xayril marat. Am na xasida gu mu tënkee nuwara muharram wa safar, leeru muharram te moo weeru tam xarit ak weeru safar. Am na geneen xasida goo xam ne moom itam moo tàmbale ci tubtu li rabbiya minal muharrami wa kulli ma kuriha fi muharrami. Kon gis nga yëpp ay xasid la yoo xam ni, xasid la yoo xam ni sëñ bi mi ngi ko tënkee ci muharram ak ci lu jëm ci muharram. Kon muharram a ngi noonu ak Cheikhul Khadim. Léegi nag ma ñëw ci événement yi xam ne am na ci biir sëñ bi, biir dundu sëñ bi tam doon ci weeru muharram, maanaam weeru tamxarit. Ba ci njëkk mooy sëñ bi weeru tamxarit la gane àddina, weeru muharram la gane àddina. Am na nag werante, waaye li ma lay wax man naa la wax fa ma ko sukkandikoo. Ñenn ñi dañoo wax ne sëñ bi mi ngi gane àddina 15 fan ci weeru baraxlu. Loolu am na, siiw na, am na sax ñuy màggal boobu di ci màggal gane àdduna sëñ bi, waaye am na tamit ñuy màggal moom itam weeru tamxarit di ci màggal gane ak sëñ bi. Kon dama lay wax ne ñaari version am na ci, waaye nag man dama lay tànnal benn version wax la fañ sukkandiku ba wax ne muharram ci la sëñ bi gane àdduna. Ba ci njëkk, Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ci benn waxtaan boo xam ne ñëpp dégg nañ ko, te mooy ba muy nettali intikaaf bi amoon ci jàkkay Daaru Xuddoos. Intikaaf bi nga xam ne yoonu murit, yoonu géej gi, damay faral di wax ne signature contrat ba foofa la woon. Mooy ba sëñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran. Intikaaf kenn ko ne xam ne ci weeru koor lay am, ci fukkeelu fan ni mujj ci weeru koor lay am. Ba yonent bi feeñu ko ànd ak xulafaul arbaa muy Ababakar, Omar, Ousmane, Aliyu. Ba mu ko feeñoo, yonent bi ne ko 3 weer moo dox sa digganteeg nga am 40 at. Maqa xutbaan ya duñ ko fal ko amul 40 at, waaye yow lañ daan jëfandikoo danañ ko soppi ngir yow, taxañal la 3 weer yooyu, léegi fal la xutbu samaan. Ba ni xise bi jeexee, la ma yitteel rek, la ma yitteel foofu mooy 3 weer moo la desee nga am 40 at. Bu fekkee ne sëñ bi dafa gane woon àddina ca baraxlu wa, 15 fan ca baraxlu wa, kon day mel ne wax ji day tux benn mu am 40 at yu teg weer ak ay fan.
Ndax kon boo defaatee 15 ci baraxlu ci lay am 40 at. Kon day mel ne 15 ca koor ga ci lay am 40 at ak benn weer. Bu ko defee fan yooyu topp ci. Ñaareel ba mooy nga ne kon kat daa mel ne il faut 15 baraxlu ñëwaat mu soog am 40 at. Lu ci ne ñetti weer yent bi waxoon day dàqu. Te boo xoolee loolu koor la, da nga naan koor yi digg tabaski, ñetti weer yooyu at mi jeex. Kon sëñ bi muharram la gane àddina. Bu dul loolu day am tanaaxut, day am contradiction ak li ko yonent bi waxoon ne ko ñetti weer moo la manqué nga am 40 at. Ñaareel ba, sëriñ bi amul sikki sàkk moom, loolu ñëpp dëppoo nañ ci ne weeru muharram ci la wàccub liggéey, ci la jógee njaareem ñëw Tuubaa. Man gis naa ci kataballaahu yi, kataballaahu goo xam ne sëñ Tuubaa da wax ne ki bind lii araf yii mooy ki wuy ji boroomam yoor yoorub altine ginnaaw ba mu julee jullit yoor yoor ba noppi. Nga xam ne altine 18 la wàccub liggéey, talaata 19, yaakaar naa guddig àllarba ja lañ ko indi Tuubaa di xisroona muharram, mooy bis bi nga xam ne moom la ñu màggal Daaru Xudoos. Kon sëñ bi muharram la gane àddina, muharram la ñibbisi Tuubaa. Waaye Maam Mor Anta Sali muy waajuram moom itam ci weeru muharram la wàccub liggéey. Loolu ko dem ci Irwaa dem da nga ko fa gis mu ne weeru tamxarit ci bi gàddaay bi amee 1300 ci la Maam Mor Anta Sali wàccub liggéey. Ginnaaw ba nga xam ne bisub altine ba sëñ Tuubaa jàng na kaamil ba mu jeex, wàcce na kaamil ci bopp Maam Mor Anta Sali ci guddi talaata ga mu soog a wàccub liggéey. Kon ba tey it Maam Mor Anta Sali kon muy waajuram ci weeru muharram la génn àddina. Waaye xoolal sëñ Tuubaa keroog ba muy jóge ci yéen di jëm si njaareem, nga xam ne ca la waxoon waxam ju rëy ja: raamo maseri ila Njurbel la daa rasasin la waxaayanoo sirra maa fi sëyr maa raamoo. Nee na tubaab bi ñu ngi may yóbbu njaareem, buñ xamoon la nekk ci yóbbu gi ñu ma yóbbu ci njaareem kon duñ ma fa yóbbu, ndax dem gi njaareem ak faatalu ci ñoom ba faw, man nag ak yëkkati ko la ci man ak samay mbir yu des ba faw, samay mbir yu feeñ ba faw. Loola ci muharram la amoon, la amee woon. Sëñ bi ajjuma 22 ci weeru tam xarit, bis boobu la mujj def ci yéen. Ba mu xëyee suba di gaaw di 23 ci weeru tam xarit la jóge foofu jëm njaareem. Waaye xoolal Tuubaa gii ñu doon waxtaane léegi, bi ko sëñ bi wër, Yàlla dafa dogal ci weeru tamxarit, ci weeru muharram la sëñ bi gis leeru Tuubaa. Sëñ Modou Moustapha ci la gane àdduna ci fukkeelu fan ba, guddik àjjuma fukkeelu fan ba wala fukkeelu fan ba ak benn ci tamxarit ci xaama wasasin. Wax nañ sax sancu Tuubaa sax ci weeru tamxarit la. Dañoo wax ne mujjantalu xasasin la wala njëlbeenug wasasin la. Bu dee ci njëlbeenug wasasin kon ci weeru tamxarit lay doon. Ca rajab ba nag lañ ko soog a sanc. Kon sëñ Modou Moustapha ci la gane àddina. Cheikh Abdou Khadir mii di ñeenteelu xalifam di imaamul ayima moom itam ci la gane àddina ci guddig àjjuma, moom itam guddig àjjuma la xaama jal sasin bi gàddaay bi amee 1333. Boo demee ci Irwa na dem fekk ko fi. Waaye amaan na lu am solo mooy jumaa ji Sëriñ Tuubaa fonkoon, joxe woon ci ndigal, wax ne suñ borom ma ko ko may. Jumaa jooju keroog ba suñ borom dogalee ñu ubbi ko, jumaa ji àgg, jumaa ji àgg, ubbi ga ci weeru tamxarit la woon. Ñu bari nag dañ koy fàtte, dafa tubaab bi la ñuy jël, da ngay dégg ñu naan la le 7 juin rek 1963, waaye weeru muharram la woon, weeru tamxarit la woon, doonoon bisub àjjuma, doonoon 14 bi gàddaay bi amee 1383. Te it li tax ñu di ko indi mooy jumaa ji dafa am lu muy représenté ci yoonu murit, ndax ndénkaane sëñ Tuubaa gi mu newoon bi mu àggee bañ koy ubbi, sëñ Saliou di ko wax naan ko comme yow sëñ Tuubaa na nga ko digle woon, na nga ko bëgg woon, defal nañ leen ko noonu, mooy bayitam yu neex yooyu. Waaye tamit sëñ Tuubaa dénkaane bi mujj dénkaane ci weeru muharram la ko joxe. Message bi sëñ Tuubaa mujj joxe ci weeru muharram la ko joxe. Loolu boo demee ci téere sëñ Sili ba da nga ko fekk, wala boo demee ci xutbatu wam sasin bi Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana def da nga ko fekk. Sëñ nee na sëñ bi dafa jiite tàkkusaan ba pare, bisub samedi la woon, 16 ci weeru muharram wam sasin 1346. Bi mu paree mbooloo mi, sëñ bi ne leen: amartukum jamihan bi imsaaki alsinatikum wala sumi buyutikum Mahal ijtihaadi fi duhaai wa sadaqati wa iqamati salawaati alxamsi wa an laa yatlubani ahadu minkum li amrin ma ila insilaaxi rabiil awal wa saalika wa xaala ana sababu saalika annahu arada lakum ma yasurukum wa yanfaxukum wala yadurukum fi daarini li yubalixa saaxida minkum alxayba suma axlaqal baaba waxtajaba xani naas ila an raxiqa bi rabbi naas. Noonu la ko sëriñ si la indee. Nee na sëñ bi ne digal naa leen yéen ñëpp ngeen téye seen làmmiñ te téye seen tànk, téye seen làmmiñ te toog seeni kër, ànd ak farlu ci ñaan ak saraxe ak taxawal julli juróomi. Lii la sëñ bi mujj dénkaane te ci weeru muharram la, gaawu 16 ci weeru muharram, nga xam dimanche, altine sëñ bi wàccu liggéey, talaata ji ci guddi àllarba gay ñu indi ko fi. Kon loolu yëpp dafay teg ne kon ndekete sëñ bi dundam am na rapport ak muharram. Bari na li ko suñu borom defal loo xam ni ci weeru muharram la ko def. Gis nga liggéey bi muy liggéey, xidma bi muy woote woo, nga xam ne da koo liggéey, nga xam ne lu bari da ngay gis sëñ bi di wax ne ci assasine, da ngay gis ci mbindum sëñ bi mu indi dat boobu atum assasine 1301 ci gàddaay bi. Liggéey ba ba ko sëñ bi tàmbale ci weeru muharram la, ci assasine boobu. Moo tax mu naan: allahuma inni ibtadaxtu tawajjuhi ilayka xaama asasin fil muharrami bi daxawaati ila ama jay sasin. Kon dafa mel ne liggéey bi sëñ bi di def, te léeg-léeg nga dégg min asasin li basasin, nga xam ne datub asasin boobu dafa capital, sëñ bi da koy tudd lu bari. Mel na ne ci la am woon intention, am pasteefu liggéey bi, nëbb ko ci biir xolam ba ci xaama jay sin mu soog koo feeñal. Loola boo ko sëñ bi tàmbalee di ko def ci xolam ci weeru muharram la woon, ci asasin. Moo tax mu ne: badaxtu bismillahi min muharramin habdan xadiman maakisan bil karami. Ba tey weeru muharram tamit sëñ bi da koo jëloon, mu amoon njariñ loolu sëñ bi, ndax sëñ bi dafa xaajoon dundam ñaari xaaj. At mi da ko xaajoon ñaari xaaj. Xaaj bi salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta maxaati saay, juróom benn weer yi tagg yonent bi, juróom benn weer yi julli ci yonent bi. Juróom benn weer yam daan tagg yonent bi nag moo tàmbalee ci muharram ba ci jumaada saani, juróom benn weer yooyu. Moo tax mu ne: allahuma salli wa sallim wa barik ala man madaxtuhu min muharramin ila sahrati hakasa jumaada saaniya. Yàlla na nga julli, na nga sëlmal, na nga barkeel ci ki nga xam ne dama koy tagg tàmbalee ko ci weeru muharram ba ci weeru jumaada saaniya. Moo tax mu ne: mathu rasulil karimil baasitil ajabi minal muharrami daynun li ila rajabin. Kon juróom benn weer yooyu la daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon muharram sëñ bi da ko jëloon muy weer woo xam ne ci lay tàmbali di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biir weer wi nag sun borom defal na ko ci lu bari bari loo xam ne ci muharram la ko sun borom defal. Nee na: nafa li xëyri asa muharramin man nafo li xaadabin mukarrami. Sëñ bi nee na mbooleem yool yi ma doon sàkku, tiyaaba yëpp, sun borom jox na ma ko ci weeru muharram la ma ko joxee, weeru tamxarit. Xaadaliyal ujuura fil muharrami fii haama taksasin bila muharrami. Bi gàddaay bi amee 1329, loolu ci yéen la, ci déwén sa la ñëw njaareem. Nee na mbooleem yool yi yëpp sun borom jox na ma ko te weeru muharram la ma ko joxe. Nee na la ma doon jaayanteeg sama borom ba sun borom jënd ko ci man, ba may jox njëgg, ci weeru tamxarit la. Axfal la sistaraahu rabbi mukarramun wan xaadile samanu wan xaadile samana fii muharrami. Kon lam doon jaayanteeg sun borom, sun borom ba mu ko nangoo ba koy jox njëg la, ci weeru tamxarit la ko jox, wan xaadile samana fii muharrami. Nee na: naajeytuhu jalla min muharramin bi zikril hakimi lil muharrami. Tamxarit ba tamxarit del siwaat, Sëñ Tuubaa nee na damay diyaale ak sama borom ci alxuraan ji nga xam ne mooy az-zikrul hakim. Ah taaniya naafihu naful baax yi waxaadili ma wax yi su baax. Sun borom jox na ma njariñam li, moom njariñam li nga xam ne mooy njariñal aji des ji, te jox na ma lam joxoon ñu njëkk ña. Nee na fay sun borom, sun borom jox na ma ko ci weeru muharram. Ji sa o rabbil alil mukarrami lii taaba furxatan la daa muharrami. Sëñ Tuubaa nee na mboolem li ma sàkku, doon sàkku, doon ko mébét, doon ko bëgg, sun borom may na ma ko te mi ngi ko teg sama loxo, jox ma ko ci weeru muharram. Lii waxab tara bi fil muharrami jumlata mastaxiitu saa takarumi. Sun borom may nga ma, jox nga ma mboolem la ma mébétoon, bëggoon ko, ca ci weeru muharram nga ma ko joxe. Te it nee na li sàmbale ci yow ma Xaasuura ci laaw waxmate sama xalima jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annabi.
Jëmale ko ci ki nga xam ne mooy ki Yàlla yónni, mooy ki Yàlla yónni. Kon loolu daanaka mooy xalima yi nga xam ne xalima yi tàgg la. Nee na waa jaxtu bil xatti li yow ma xarafa min yow mi xasura baabal maxrifa. Kon gis nga muharram daal am na rapport ak sëñ bi. Fi ñu daane rek mooy ñaari bayit yi sëñ bi wax ci ne aw sala rabbi yow ma xasura li samani wa sunatul xara. Nee na daal la ma doon jaayanteeg suñ borom ba suñ borom jënd ko njëgg daal suñ borom jox na ma ko, te ci nag bisu Tamxarit sax la ko teg sama loxo. Aw sala rabbi yow ma xaasura li samani wa sunnatul xaraa, suna si yonent bi nga xam ne mooy suna su leer si ci sun borom ci yow ma xaasura gi la ko sun borom teg ci sama loxo. Daan ne malaka ni sunnatuhul xaraa man li xaada yow ma xaasura. Kon ci gàttal daal sëñ Tuubaa ngi noonu, Tamxarit a ngi noonu, li ci sëñ bi bind bari na, li ko sun borom defal bari na, lam wax ci ay ngëneel wax na ko ci barab yu bare bari, lii tuuti rek la ci woon, ab tënk la ci woon. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.